Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Non, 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 déggoo, déggoo Bakary, Bakary, man insiste, mais li may wax nii ci logique laa ko teg, ci lu normal laa ko teg, te ci yoon laa ko teg.
Ama Baldé su parewul ñu reporter combat.
Ama Baldé boo ko woowoon tey ji Yee ko ne ko reporter combat bi, du ko reporter.
Su parewul su parewul. Non.
Ama moom du reporter combat.
Non, dama lay wax rek. Non, xam nga nit ku nekk tey am nga droit wax sa xalaat. Parce que combat bi
Non, dëgg la.
Waaw, dañ la koy Dañ la koy
Nangul, dañ la koy nangul. Non, dañ la koy nangul.
Xam nga lu tax def ma wax loolu?
Mais est-ce que xam nga li nga wax ni titre live la?
Waa, déggoo li ma la wax. Dama ni la li ma lay wax nii, xoolal.
Bakary nga ree sax.
Xoolal li ma lay wax nii, Dev.
Waaw.
Li ma lay wax nii.
Waaw.
Li ma
Est-ce que xam nga ne live bi loolu, live bi tey, est-ce que xam nga ne noonu laa koy titré?
Mooy yoon sax nag.
Ay.
Loolu nga
Lii explosion bombe nucléaire la.
Mais
Explosion bombe nucléaire.
Lenn wax naa la ko, Dev.
Waaw.
Combat bi, loo ma ci laaj ci lu avantage u Ama Baldé, dinaa la ko wax. Loo ma laaj ci loo xam du avantage u Ama Baldé, dinaa la ko wax, parce que xam nga lu tax?
Ayca Matar.
Xam nga ñun ñëpp dañoo ne ci làmb ji tey, ku ci nekk tey xam nga parcours Modou Lo fi mu jaar.
Début combat ba tey.
Xam nga parcours Ama Baldé fu mu jaar. Ba làmb tey ñu war a jàkkaarloo.
Début combat ba tey. Dëgg la.
Ñaari mbër yooyu, ku ci nekk xam nga lu la jëkk. Nga pare à 100 %, mën a affronter sa adversaire. Ku ci parewul dee, ku ci parewul ba at ba soufflé, ñu def la luñ la mës a def ci làmb.
Matar, dama déglu attentivement Pape Diop, déglu attentivement coach Bakary, mon ami, mon frère. Mais ñoom ñaar, su ma leen déggee, su ma juumee ñu gàgganti ma. Kenn ki dafa wax ni ki ma daan gis soppeeku na. Waxul ne dara newu fa de, waxul ne daan ak daanu, daan ak daanu, ñoom ñaar duñ ko tegee ko ne.
Non, loolu dama ko tege fële man.
Bakary Sakho ni moytul ma di gis benn affaire nga gëm ko, maanaam di nga gis nit ki mu xaw a nduroog dëxa ci waxin, waaye li nekk ci biir doole bi ñu fi ji moom moo ëpp fuuf. Soo doon atte te atte woo sax, lan nga mën a jàngatee ñaari wax yooyu noonu? Xaw na waroo tuuti nag, mais nag ay techniciens ñooy wax aussi.
Mën naa njëkk ci waxu Bakary. Li Bakary li mu wax, c'est normal. Parce que boo xoolee, nañu waxante dëgg nag, boo xoolee Ama Baldé, ñaata at a ngi ni bëriwul? 4 ans yaakaar naa.
5 ans.
5 ans bëriwul.
Cinq.
Ñaata yoon la préparé combat?
Je crois Avril Avril 2018.
Cinq.
Ñaata yoon la préparé combat? Combat yi tey yëpp yàqu, yëpp avorté.
Bari na.
Waa léegi kuy toog ne Ama Baldé amoo doole wala yow wala dese ngaa pare à 100 %, kooku est-ce que mi ngi nelaw wala yeewu na?
Ah.
Est-ce que xam nga ni Ama Baldé, période bi mu toll nii, un mois mën na cee liggéey lu daan Modou Lo?
Doy na waar.
Est-ce que xamoo loolu?
Parce que tey le
Waxuma la ko léegi yow de.
Non,
combat un mois 15 jours des ci ah.
may la ma May la ma tuuti rek ma ñëw, may la ma tuuti ma.
Ayta Matar, ayta.
Est-ce que xam nga ne Ama Baldé fii ak un mois ni mën na cee liggéey lu daan Modou Lo? Xam nga lu ko may?
Live baa ngi dagg.
2018, pardon.
Wa xam nga lu ko may tey de? Ama Baldé ñaata yoon la fi préparé combat, combat bi avorté, yàqu?
Bari na.
Est-ce que loolu mu liggéeyoon tey mën naa xëy xëy rek, maanaam tey dem ci benn un mois, 3 mois? Mun ta nekk, c'est impossible. Parce que sportif la, te combat bu ci nekk da ko préparé en temps, mu diire benn 3 mois, benn 4 mois, ñu ni combat bi yàqu na. Bu dee am benn stop, benn un mois, 2 mois lay am benn stop, entraînement du ko respecté ay yoon, mais la leer ni semaine bu ci nekk mën na dem benn trois fois, benn quatre fois entraîné, parce que li mu liggéey ci moom mi ngi koy tenir. Waa kon su nee tey benn un mois wala benn 2 mois, combat moog Modou Lo pare, combat moog Modou Lo jàpp nañ date bi, mais ku la kuy toog ne Ama Baldé mënut a pare fii ak un mois, mais yow est-ce que kon sportif nga, wala kon yaa ngi analyse, wala yow yaa ngi toog di am benn mentalité bi ci làmb wala ci sport wala ci athlète bi?
Non Matar, gars yi kenn waxagu fi ne Ama Parewul.
Matar, est-ce que amul lenn li la jaaxal?
Kenn waxagu fi ne Ama munu fee pare fii ak un mois.
Ah de xaaral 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 de, Pape Diop, may ma yow def loo wax nga ni.
Man dafa am li ma xaw a jaaxal tuuti, maanaam période bii nii mbër yu mag yi daan nañ def le tout pour voyager, Le tout dañ daan def le tout ba combat bi dañuy ñëw à 15 jours wala 3 semaines du combat. Mais bi yoon bu ñu annoncé combat bi ba léegi nii, dégguma Modou Lo Amérique daan na fa dem, dégguma Modou Lo Espagne daan na fa dem, dégguma Modou Lo Paris daan na fa dem, dégguma Modou Ama Baldé Paris daan na fa dem, dégguma Modou Lo Ama Baldé États-Unis daan na fa dem, ndax foofu la préparé woon guy gi moom ak Balla Gaye. Espagne foofu la Modou Lo préparé ànd ak camp de jour am, xaw ma nu ñu koy waxatee sax, camp de préparation am, ñoom Papa Sow et tout ça. Lan moo waral ñàkk voyage boobu ci combat bi nii ak un mois 15 jours?
Non Dev, combat bi laajul loolu, laajul voyage.
Oh yeah?
Ama laaju ko parce que xamul tax. Ama Baldé tey su yaakaaree ni day ñëw rek taxañ Modou Lo dem, mi ngi nax boppam.
Oh.
Modou Lo.
Oh. Oh.
Modou Lo ci boppam bu yaakaaree ne bu arbitre ne fër Ama Baldé du ko siif wala mu mel ni jësëg juy jàpp benn bëy wala benn xar, mi ngi nax boppam. Kon moom su parewul loo xam ne si tey loolu Ama Baldé war a dal ci kawam, dina ko mën a tenir, dina ko mën a effronter ba freiner Ama Baldé su parewul loolu.
Mais Matar, Tey grenade nga yor di sànni rek, affaire di exploser.
Ah, Mais Dev, li ma lay wax loolu, li ma lay wax ni billahi wal kitaab bi mooy làmb ji. Te bu jour ba bu boo toogee sa télévision wala Bakary muy toog télévision, lii ma leen wax nii munoo leen fexe ba du ngeen ko gis ci làmb ji.
For naa ci weewu loolu nag dafa neex gars yi. For naa ci mbedd bi, for naa ci mbedd Montréal yi, nee nañ ma Modou Lo dafa bëgg humilier Ama Baldé, duma ko dumay metti. Ama Baldé dafa bëgg accélérer, def ko loo nga xamante ne nii mbër musu ko def Modou Lo.
Xam nga loolu kat Modou Lo kañ la koy man su ko bëggee ci Ama Baldé? Jàppal li ma la wax, nañu bëri premier round, deuxième round, bay dem ci troisième round, mën naa humilier Ama Baldé, toroxal ko. Mais ku la ni man xoolal, ku la ni mën na ko def Ama Baldé ci seen premier round yi ñu war a jàkkaarloo. Ku ko wax ni ko mën na ko def Ama Baldé, mi ngi koy nax.
Mais Matar tey moom.
Li ma lay wax kenn ko dindi de. Li ma lay wax nii amul ku koy dindi. Dama ni la Modou Lo ku toog ni ko bu arbitre ne fër di nga humilier Ama Baldé, ku ko wax yaa nga xoolal, xanaa da nga ko bëgg lu ko nekk di ko wax. Mais Ama Baldé kuy toog nga ni ko Modou, nga ni ko tey yow bu arbitre ne fër yaa ngi may Modou Lo ngeen di bëre ay premier round, deuxième round, ku ko wax mooy tey kooku daa bëgg ñu toroxal Ama Baldé ci làmb ji.
Bakary Sakho, mon ami, mon frère, Pape Diop, man ragal naa combat bi ku ci daan sa morom di nga ko daan ba pare konko ñoos. Xam nga mbër day njoos.
Xam naa ne ñoom ñaari ñu Ñaari mbër yu eenante lañ daal.
Parce que ku ci daan sa morom di nga ko pes wala nga konko.
Def xam nga lu ñuy def.
Ñaari mbër yu eenante lañ.
Li ma bëgg mooy dama war a gont ji, damay dem ci sama, xam nga rek.
Non, man daal kenn instant yi moom wàccee nga live bi ba zéro.
maa war a wàcc Léegi li ma bëgg mooy.